Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami almursalin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokku julliti ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ku nekk sa tur ak sa sant, fi ngeen nekk, mbaa jàmm ngeen yendoo. Waaw, tey jii nag dañoo ñëw indi leen benn jat bu ndaw, mais lu muy njëriñ garaaw na, wallahi lazim. Dañ kaa def, dañ kaa def, defati, def, defati, def, defati ba sonn. Léegi jat bi nag, incha Allah, ñu ñëw si pour ñu gën a bañ a guddal daal, incha Allah, parce que fan yi, incha Allah, dinañ indi lu gën a garaaw li. Mais yéen, en tout cas, partagé leen vidéo yi, ngeen abonné. Waaw, ngeen xam ni lépp lu munti ñëw, yéen a koy njëkk a jot, incha Allah, yéen a koy njëkk a jëfandikoo. Léegi ñu ñëw fii nag si wàllum jat bii nii, mu ngi nii. Waaw, benn loxo la, moo tax ngeen jéggal. Waaw, mu ngi nii, iz aw hayna, mu ngi si suuratun Taaha. Soo ñëwee suuratun Taaha, jàpp ma ban numéro, mais suuratun Taaha, soo ñëwee foofu di nga gis aaya bi, si Alquran la nekk. Iz aw hayna ila ummika ma yuha, iz aw hayna ila ummika ma yuha, ñetti yoon nga koy wax. Nga jël lu mel ni tàngal, mais ñun temps yooyu tàngal menthe fraîche lañ ko doon defee. Tàngal menthe fraîche ngay jël, nga ubbi ko, nga wax iz aw hayna ila ummika ma yuha ñetti yoon. Soo paree, nga jël tàngal bi, nga màcc ko mu xaw a tooy nii tuuti, mais bu mu tooy ba mu ëpp, mu xaw a tooy nii, na tooy tuuti, na lépp tooy tuuti, bu mu tooy ba mu ëpp daal. Su paree, nga yàbbiwaat tàngal bi, defaat ko ci paquet bi, nga dem jox ko ku jigéen ki, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Soo ko defee, incha Allah, tàngal bi nu mu neexee ni noonu la lay toppee ba faw. Man essayé naa ko, essayé naa ko, noonu la lay toppee ba faw. Mais su la neexee tamit nga dindi ko. Waaw, après dinaa si ñëw, incha Allah. Mais soo ko defee loolu, incha Allah, seen diggante dina neex de. Ay jët yu bari ñu ngi denc fii, mais yéen partagé leen, ngeen abonné rek. Soo leen partagé, ngeen abonné, ngeen j'aime tamit, incha Allah, lépp lu munti ñëw, yéen ñeene koy njëkk a jot. Xaale ma jëlal leen ko ba mu leer. Mu ngi nii, iz aw hayna ila ummika ma yuha, ñetti yoon nga koy wax, trois fois, salaasa marra. Su paree, nga jël tàngal bi, nga màcc ko tuuti, nga boole ko ñaari tàngal. Yow fexeel ba mu màcc tàngal boobu rek. Su màccee boobu noonu, mooy bi nga màcc tàngal bi, nu mu neexee, incha Allah, noonu la lay toppee. Waaw, jaa ngeen jëf. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.